Baye Mandione mooy dugg si nii, mais daa bari coow de. Buntu bi bari na coow de. Dugg Baye Mandione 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 bari na coow. Dugg Baye Mandione bi bari na coow. Baye Mandione ngi nii. Baye Mandione a ngi nii, mu ngi mel ni malaaka. Baye Mandione daay weex tàll tey. Laa ilaha illallah. Baye Mandione daay weex tàll. Baye Mandione dafa weex tàll. Baye Mandione daay weex tàll. Mu ngi rangoo ay gàllaaj. Laa ilaha illallah. Baye Mandione a ngi nii. Baye Mandione a ngi nii. Baye Mandione mu ngi ànd ak Ahmed Dem. Fadam 2 mu ngi réglé. Coow li bari na. Waa Baye Mandione tey weex na. Baye Mandione weex na de. Baye Mandione daal lii sax daa weex. Baye Mandione daa weex. Dugg Baye Mandione bi metti na. Dugg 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 Mandione bi metti na. Ndeysaan mu ngi reetaan. Ay bés bi. Ay bés bi. Ay bés bi. Baye Mandione. Baye Mandione a ngi nii. Baye Mandione ngi wax ak Thioune. Mu ngi wax ak Fadam 2. Mu ngi wax ak force de l'ordre yi. Ay lamb. Ay lamb. Ay lamb. Ay lamb. Baye Mandione a ñàngal na. Mu ngi cëppi cëppi. Baye Mandione ngi cëppi cëppi. Baye Mandione ngi cëppi cëppi. Baye Mandione ngi cëppi cëppi. Waay Ndoy du la may dara. Ndoy du maye dara. Ndoy moo nekk ci porte bi. Ndoy du maye dara. Ak intransigeant. Ndoy moo intransigeant, du maye dara. Ndoy du maye dara. Reetaan na Ndoy, reetaan na. Ndoy muñ na. Ku dugg bëgg dugg fii da ngay wax, da ngay wane de. Bul dajeeg Ndoy rek. Ndoy CNG. Bépp mbër ak accompagnateur buy dugg fii, kii moo lay dugal. Kii de moo lay dugal. Xool leen ko bu baax, kii mooy Ndoy. Yàlla na gudd fan ak wër. Liggéey rek lay def. Ndoy.
Moom moo tëgg lamb démb moo ko dégg tëgg démb promoteur la.
Ndoy, lu tax Baye Mandione duggagul?
Bu fekkee mën nga ko bàyyi, mën nga ko bàyyi, ñu bàyyi ko.
Dama naan kartam lañ ko laaj.
Effectivement, mais promoteur la.
Eh,
Promoteur moom moo tëgg lamb démb. Moom moo tëgg lamb démb, promoteur.
promoteur bi dugg na.
Moom dañuy man ci si kat ñu waree
Waa te na nga wax. Salaamaaleykum. Le géant du Baol. Na comment ziar naa la.
Ça va, ça va. Alhamdulilah. Non, dem leen toog ci biir mbële fële porte yële. Sant Yàlla. Macha Allah, macha Allah. Ah yow. Waay waay, dem dem dem. Lu bees yaa ngi door. Naka tawfeex yaa ngi waay. Waaw, mais non, dinaa leen téye nag, dinaa leen téye de, dinaa leen téye. Quand on donne des instructions, on les applique.
Des institutions qu'on a appliqué, dañuy appliquer institution yi.
Ay mbëru ndaw ba ñuy téye fii.
Non, bu dee question du question mbër mu ndaw. Ma ñëw. Affaire organisation la. Du affaire mbër mu ndaw. Taxawal.
Négocier ak moom rek ñaan ko dina kii.
Non, non, warul dugg. Yéen ñëpp dem leen porté dugg moom c'est fini. Ndiaye Tine matal na.
Waaw, d'accord, day dugal bagage.
Waaw, non, non, moom warul dugg.
Waa dëggul booy ñu ngi
Waaw, nga xaaral booy ñëw jël ko. Waaw, loolu la.
Et Mortal.
Des na fa yeneen de.
Dafa taxawee ñu arrêté ma taxaw ñu arrêté.
Waaw, des na waaw. Léegi nag gars yi dañ ne tout le monde non même manager dañ jaar ne dem kenn jàll bi dañ ne may tout le monde dañ wax.
Ay quelques billets.
Waaw, ok, c'est ça, waaw. Xaarim. Kaay ngeen dem fee ngeen dem. Parce que dans la réunion technique waxuñu benn yoon bu VIP dugg. Dañ ne le nombre de lutteurs non dem xaaral ma la Tafa déglu ñu waxtaan da nga ma laaj bàyyi ma wax la da nga ma laaj lu tax ndegam da ngay dugg may la non c'est pas parce que
Waaw, d'accord, man dama lay ñaan man ma dugg.
mais c'est-à-dire mun bu ma la ko mayee damay hypocrite parce que fii ñu si bëri dama leen téye yow nga ñëw ma may la damay favoriser Tapha Tine par devant des autres lutteurs te loolu dul nangul kenn man c'est ça.
Fan ci
Soo yéegee si kaw nan la may nga wàcc Pape.
Eh Mor. Mais bee passé bi nga ñëw ma bàyyi nga dugg boobu y avait pas cette taxawal ni bàyyi.
Soo yéegee si kaw kii bi.
Ndiaye Tine ngoog. Mbër baa ngoog.
Yaay.
Gamaajo ngoog, mais Gamaajo lu xew dañ laa téye fii.
Waaw, gis nga rek, waaw, non dañu ma mais mooy loolu dañuy dugg.
Mooy loolu mais léegi nga dugg quoi.
Waaw, gàmmu gee mooy tey.
Ah, mais arène nationale ngi nii de.
Tey gàmmu waaye ndam rek. Arène nationale la.
Ah, gàmmu aye.
Gàmmu waaye tey. Non, day ñëw def différence bu njëkk.
Dëgg la, dëgg la, mais ziar naa la.
War na yàlla bilaahi. Bëgg naa la gëdde.
Naka mu nag, naka victoire bi yaa ngi koy feete ba léegi?
Nice. Waaw, ñu ngi koy feete, ñu ngi koy feete. Non, victoire boobu moom feete wuñ ko, dañoo jàll ci leneen rek.
Yaa ngi koy feete ba léegi. Jàll si leneen.
Waaw, boobu confirmation la woon.
Alhamdulilah.
Macha Allah.
Ama neexa ngoog.
Dañ ne ñëpp dañ jaar porte bële. Porte officielle non non ñoom ñoo ko ñëpp dañ leen ko jaar porte yële dañ ne kenn jaar fii bu dul mbër mi di bëri kese ak manager bi bëri.
Waaw, mais respect avant tout quoi. Mais xam nga ne man dama ànd ak Gamou Gueye, moom laa indi. Fu ma jaar fi fa laa jaar.
Mais Gamou Gueye matal na.
Waaw, matal na, mais man du ma mbër mu ndaw boo xamee dama war a bokk ci liste bi.
Waaw, mais waaw xam naa loolu il faut kenn génn, il faut ñu woo kenn quoi.
Yow xam nga, waaw, moom laa la wax, moom laa la wax.
Waaw, mais il faut kenn génn. Non, non, il faut kenn génn, il faut kenn génn, kenn génn parce que ñoom Gamou Gueye mag
Ama neex.
Non, liste la, liste la, c'est normal.
ah waaw waaw
Mais man.
Ama neex, nuyu naa la. Ñu téye la si buntu bi nii, nu mu lay def? Ama neex,
Ñëpp a matandoo. Mais dañuy jaar fële. Fii affaire sponsor jaarul fii. Man xaw ma luy sponsor. Man li ma xam mooy mbër yi la ñu wax. Ay sponsor dañuy jaar porte yële. Dañ dem loolu fële. Waaw, baal ma, waaw. Waaw. Non, ah. Kii kan? Kay taxaw nii, taxaw nii.
Ama neex ñu téele si porte bi nii, lan la lay def?
Yàqu na de. Non, dara garaawul. Moom xam na.
Garaawul de, moom xam na di nga ko lijjanti quoi.
Eh moom xam na waruñu noo téye, dama indi mbër kenn Gamou Gueye moom waruma téye.
Ah dëgg la, waru laa téye
Man xam nga rek làmb moom léegi xame xamu amatuñu kenn, waaw moo tax xam nga rek.
loo xamee. Dëgg la, avance bi dugg na wala ba léegi?
Non, dugagul de.
Ah la gars yi di xaar war na te xate yow moom nga war a suukaru kooro balaa weer.
Waaw, jot na de. Jot na de père.
Waaw, mais non, xaa ama c'est-à-dire moom dañu maa ko kenn ma solo loolu coow li.
Non, c'est-à-dire père, ñun ay mbër yu mag lañ.
Waaw, ma d'accord naa.
Duñ toog fii di négatif, duñ def loo xam ne dañuy tooñ. Mais yow xam nga ni mu demee, n'est-ce pas? Buñ undee suñu poulain war nañ mën a dugg ndax yàquñu violent nu defuñu dara.
Xam nga tey ama neex, ama neex, ama neex, ama neex. Man xam naa ne ama neex la, mais dama ne Gamou Gueye nga àndal, mais dama ne la fii dañ ne organisation bi y a une liste de nombre de personnes tant loolu ñuy wax noonu, mais yow boo ci bokkul ñu duggul fii ñu compter.
Waaw, donc nag am na loo xamante ni mooy loolu. Non, li nga wax ni kenn weddiwu ko, mais grand père, mais léegi mbër mu mag ñëw nga bàyyi ko mu dugg. Barki salaatu fatiha, wallahi azim.
Déedéet, fu ñu kenn ba seetaan seetaan ma fi, seetaan ma fi, non, seetaan ma fi nag tey, kon seetaan la tey, seetaan ma membre yu mag yi fi tey, ku ñëw fii lay dem fële,
Non, yow waroonu tee fii.
Waa ngoog
ku mu mënti doon day dem fële.
Waaw booy, xanaa xam ne li làmb la, ñun ñëpp a far.
Sokh ziar naa la. Mais Sokh lu waral nga taxaw ci biti sa rakk di bëree? Ah gis ngeen làmb ji de, Sokh dañ ko téye ci biti te rakkam mooy bëree. Kay loolu lan ngeen si xalaat? Ah lu xew?
Teewuñu ma, daa am lu may xaar rek.
Ah daa am looy xaar. Mais Sokh moral bi est bon. Nice ah. Ah d'accord. Làmb xale la. Mais mun nga ñu wax ak 2 minutes rek.
Non, garaawul Iba, baal ma dugg rek.
Non, may ñu 2 minutes rek Sokh.
Non, garaawul.
May ñu 2 minutes rek Sokh. Sokh waa Iba Kane TV nuyu nañ la.
Waaw, ñu ngi leen di fay.
Noo andee sa rakk tey?
Indi ko rek comme ci contact rek.
Waaw. Waaw.
Mettiwul, lamb xale la.
Mais yow gis naa ne da ngaa relax quoi, sans pression, nu mu demee noonu?
Non, lamb ji daa jar loolu, jar loolu. Ñii ñoom ñaar ñëpp ay xale lañ. Dañuy ñëw rek pour bëre seen combat bi mu jeex, ñu continuer seen carrière. Ñoom ñaar ñëpp ci jàng lañ toll.
Dëgg la. Mais dama laajte fee ñun dañ laa téye quoi, Paa Bale moo la téye noonu, nu mu demee?
Lamb ji mettiwul quoi. Non, kenn teewu ma, daa am lu may xaar rek, damay dugg léegi incha allah.
Ah da ngay dugg léegi. Noo gisee nawetu ren bi?
Non, ah sant yàlla rek, comme tawul ba heure bi moom am nañ yaakaar ni lamb ji dina am ci jàmm, jeex ci jàmm quoi.
Ah di nga bay Casamance, di nga dem bay.
Non, léegi rek falaa jógee sax, damaa war a delluwaat.
Ah koy àndal tons, mbaadu tons kay àndal.
Toos laay àndal, waaw.
Ah d'accord.
Jaajëf waay.
Ok, on la fu moo nekk noonu ak làmbalog làmbaloo ngi ne la. Kee lu mu la wax si làmb rek bindal téere. Ke ki mooy préparateur mystique la Sokh moo ngi nii de. Eh sama gaay ngoog. Waaw.
Arène nationale, arène nationale Sokh moo ko njëkk a feesal dell.
Waaw.
Ñu koy tëj si porte.
Wuy ma wax la benn affaire.
Loolu du yoon.
Waaw.
Injustice bi am si làmb.
Waaw.
Injustice bi am si làmb, ñun moom la ñuy xeex.
Mooy lan?
Waa Parcelle dañoo yaakaar ni, may ma tuuti, waa Parcelle dañoo yaakaar ñoom ñoo moom làmb ji, mais làmb ji jëlaat nañ ko, ñun suñuy loxo lañ ko
Waaw.
Moomuñu ko lamb ji Pikine ko Sokh waru ñëw ñu koy téye si lamb.
teg. Làmb ji léegi ngeen xam ne Pikine da see am wàll.
Arène nationale li muy rëy rëy moom moo ko njëkk duy ba mu fees. Loolu du yoon.
Mais lan lu tax ñu téye ko fii? Lu tax ñu téye ko fii?
Kenn xamul, kenn xamul.
Kenn xamu ko.
Waaw, parce que
Kenn xamu ko.
Kan xam nga.
Kenn xamu ko.
xamuñu nag. Waa Parcelle moom léegi dañoo yaakaar ni ñoom ñoo moom mool yi, mais ngeen xam ne ñu ñoo moom plein yi, ñun ñoo plein.
Yéen a moom play.
Waaw.
Mais ki may gis nii du Sa Touba wala du moom? Du moom. Ah kii du Sa Touba, Sa Touba la. Comme ziar naa la. Mais comme dam laa jaawale Sa Touba, gars yi dañ lay dóor xeer de.
Non, du man de.
Mais Sa Touba laa ko gars yi kii seen Sa Touba laa ko jaawale woon. Mais ziar naa la.